Yoroon. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi, justement devoir la ñu wax. Xam nga devoir dafa bokk ci respect institution yi. Moo tax ma ne si kanam tuuti ñun dañuy dem wuy ji. Duñu bokk mukk ci sénégalais yi digal sénégalais bu ñu la wooyee bul wuy ji, wala ñu ñuy woo ñu bañ a wuy ji. Jamais de la vie, jomb nañ koo def. Ndaxte booy woo nit ñi ci cet dafay fekk nga raggu ba pare. Waaw, sénégalais bu benn institution soxla da ngaa war a dem wuyu ko. Moo tax ñun dañu wax ne devoir bu kenn ku nekk sénégalais yi war a am, ñun dañ ciy jiitu di ci woo sénégalais yi ñu delloo réew mi ci li nga xamante ne nii moom mooy respect des institutions. Jox président de la république cëram, jox képp koo xam ne ndawal buur nga sa cër, jox sunu kilifa diine yi seen cër. Ndax nga bëgg ko ak nga bañ, ay institution lañ te ñoom seen bos a gën a wóor ndax Yàllaa leen ko def. Donc nag loolu dafa am solo ci réew, mais surtout jox média yi, parce que média ku ne xam na ne ci réew mënoo ko cee ñàkk a boole. Doole ak kàttan gi mu am moo waral mooy maye te du laaj. Bu kenn tax ñu xeeb suñu bopp wala ngeen xeeb seen bopp. Li tax mooy nee naa kiy maye moo ëppale. Man su may wax ba ñëpp mën maa dégg, Cheikh di wax ba ñëpp mën kaa dégg, président bi di wax ba ñëpp mën kaa dégg, xalif général bi di wax ba ñëpp mën kaa dégg, waa du média. Waa kiy mayee doole lu mu soxlaal doole keneen. Donc yéen da ngeen a bokk ci réew di institution te dañ leen a war a jox seen cër. Waaye ni ki noonu bokk na ci respect yi ñu fay juuti, donte réew nag bu ñu kenn gëmloo ne juutee ko yor, waaye say devoir dafa bokk ci li nga sàlloo ak réew mi nga jox ko ko. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy suñu devoir, te bépp chef d'entreprise, bépp sénégalais dañ lay invité nga sàlloo loolu ngir pas ñi fi toog, ngir pas da ngaa ragal ñi fi toog wala da nga koy def pour lu ma neex wala pour lu neex keneen. Déedéet, da nga koy def pour participer ci sa développement wu réew. Looloo tax ku nekk war koo def. Bu ñu jógee ci loolu ñu dem ci baat bi nga xam ne moom lañ gën a mën di wax te gën koo ñàkk jëfe, muy démocratie. Démocratie balaa dara il faut ñu xam ne humanisme la, droit de l'homme la, loo xamante ne nii la réew mu mu amul ku fa yendu yaa ngi ci erreur, ku fa fanaan soo yeewoo ci jàmm Yàllaa la dimbali. Démocratie moo ñu may ñu am sañ-sañu fii tey toog di wax. Démocratie moo may sañ-sañ ki nga xamante ne ñàkkul mu ngi ci commentaire bi ñàkk ànd ak ñun. Moo may ki nga xam ne day bàyyi ba ñu pare lii guddi mu dem ci plateau bi ñu laaj ko ci question mu analyser ne d'accordul ak ñun. Waa loolooy démocratie. Te loolu nag il faut que ñu xam ne daf ñoo war a jaral lu nekk pour mu sax fi, ndax démocratie rek moo tax ay nit nekk ci kaso bi génn dem ci palais bi. Bu fi démocratie amul woon du possible. Démocratie rek moo tax ay nit sañ a dem génn nit ci palais bi ndax folli nañ ko mu génn ndànk dem génn réew mi. Démocratie rek ko ko mën. Et ba tey démocratie moo tax ñu toog fii tey anticiper ay élections législatives ba ciy waaj a dem. Bu fi démocratie amul woon mënta am. Waa loolu nag kenn warta seetaan ay nit ñëw ci jëmmi jamono war koo faagaagal wala war koo néewal doole, ndax su néewee doole ñun ñëpp ci musiba naaru laay la ñuy dund. Looloo tax ñu teg kuréel gii ne tamit dañuy ñoŋal, dañuy xeexal, dañuy gën a dëgëral li nga xam ne moom mooy démocratie. Daanele ci li nga xam ne moom mooy liberté, mais ci ñaari pàcc, ndax ku nekk xam na ne liberté sa bos fa mu commencé, fa mu tàmbalee, fa muy jeexalee la bosu keneen di commencé. Loolu la tubaab di wax. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk suñu liberté warul tax ñu xañ keneen liberté am. Te liberté bu ëpp nag ñun waxuñu ko, ñun waxuñu réew mi na am anarchie. Ku nekk na aw fa mu war a aw, ku nekk def la mu war a def, ku nekk xam la mu war a xam. Ndaxte bokk na ci li nga xam ne ci liberté yi war nañ koo xamal nit ñi ne wax ju ñaaw bokk ci, du suñu cosaan, du suñu aada. Wax lu dul dëgg bokk ci, wax ngir yàq nit bokk ci. Te ñun ñëpp seetlu nañ ne ci jamono yii loolu dafa bëri lool Sénégal. Donc nag ñu delloo si waat liberté, waaye surtout liberté politique. Mooy ma sañ a far fii, Abdou Nguer far fële, Caatu Xalifa far fële, waaye ñu mën a sax bokk toog waxtaan. Loolu dañ koo war a jëmmalaat ci réew mi te benn kàddu du ñaaw du ci am. Mais ñu ba sañ a bàyyi ku nekk am sañ-sañu wax xalaatam ci réew mi nu muy doxee, waaye sañ a yëkkati loxoom ne bëgg naa. Am ñoo xam ne dañ naan dañuy toogee ne le comme suñu classe gi ne ñun société civile lañ, dañuy toog ngir xool li nga xam ne mooy doxal ak jëmmal réew mi. Kenn taxuñoo jóg, Lenn taxuñoo jóg, Sénégal moo ñu tax a jóg. Loolu c'est une précision. Bépp politicien wala personnalité publique bu yaakaar ne yow la ñu àndal wala dañoo contre gouvernement, jógal nga jéem a teg lu dul yoon ci kaw gouvernement bi, nga xool ndax ñun dooñu gis ñu jéem a jàmmaarloog yow, ku mu mënti doon nag. Ndaxte dafa jot ñu wan nit ñi ne ñoom dong ñi yëkkati seen loxo bëgg wala laaj wala ñu jox leen moomuñu réew mi. Ba tout le temps ñoom ñoo war a occuper débat yi, occuper place publique yi, coow li di nekk ci ñoom rek. Il faut que réew mi ñu delloo ko li nga xam ne moom moo ko moom. Mais jeexalee ci liberté économique. Gis nañ ne ba nguur gi ñëwee ba léegi coowal économie dafa bëri lool. Mais économie dafa soxla ñu encadrer ko, mais dafa soxla liberté. Mooy waral jox kalante bi daal di mën a am, mooy waral jëflante bi daal di mën a am suñu biir. Ndaxte gis nañ fi boobu ak léegi, man nee naa rek ci nguur gi nga gisee benn waay bu xam li nekk ci poosu ñëpp bay wax ñi sàcc, ñi nekk milliardaire, nekk lépp, waaye ba léegi moom waxaguñ lu mu yor. Waaw, moom li mu yor naka la ko ñàkk mën a xamee te xam li nit ñi yor? Moom kañ la ñuy wax am amam, fu mu commencé, fu mu yam ak fan la jëm? Liberté économique bi foofu lay doore, mu wan ne man lii laa am, am naa fii kër, am naa fii soof ab suuf, am naa fii tool, am naa lii ay oto, am naa lii ci samay compte bancaire. Bu boobaa ñu mën a évoluer, évaluer li nga xamante ne nii moom la yor comme koom-koom. Bu ko defee ñeneen ñi ñu koy sas wala ñi ñuy tudd, ñu daal di jàmmaarloog ñoom it, ñu xam alalu réew mi fu muy jóge ak fu muy dem. Mais chef d'entreprise yi, homme d'affaires yi, ñu féexal leen, dooleel leen, kattanal leen ba dëkk bi mën a naat, ñëpp gis ci seen bopp. Nee naa gouvernement bu fi mës a jaar, et d'habitude partout dans le monde, li ñuy fexe mooy seeni doomi réew nekk milliardaire. Y a que ce nouveau régime moo ñëw ne kenn warta nekk milliardaire wala ku nekk milliardaire da ngaa sàcc. Histoire peut-être moo ñu mag, mais de 1960 à nos jours, je peux passer ci régime yëpp. Senghor avait ses milliardaires, Abdou Diouf avait ses milliardaires, je veux citer les Ndiouga Kébé, entre autres, Abdoulaye Wade, les Cheikh Amar et autres. Mais Macky Sall, li tax du ñu sàcc de. Je vous donne un exemple très banal. Fii ñu nekk, alignement bii nii, avant muy nekk lii, lu dara nekkul woon la, suuf kese la woon. Un état intelligent day ñëw fekk Abdou Nguer ne ko suuf si dama la koy jox, nga mën a dem leb banque garanti ko. Abdou Nguer dem leb banque, banque lebal ko ay milliards, mu ñëw liggéey ci, exploité ci, état récupéré waat yëfam. Du nekk milliardaire, lu mu xañ état? Est-ce que c'est illégal? Un gouvernement li war a nekk yitteem mooy fexe ay doomi réewam nekk milliardaire, pas ay doomi réewam ndóol. Loolu nag dafa war a nekk ci li nga xamante ne dañ ko war a défendre, sàmm ko ba homme d'affaires yi ak les économistes daal di féex, daal di yokk, mën a dolli emploi ngir Sénégal mën a naat. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.